Fouta Tampi mooy woote. Yow nga ne lan? Ça va? Non, yow kay waroo maa woo. Yow chaque jour ma ne la bàyyil politique bi.
Waaw, Adamo.
Bàyyil politique bi, nekk ci leen. Da ngay xas Ousmane Sonko, lu na nga wax ko Ousmane Sonko te duñ la ci jox dara. Doo noppalu ngir Yàlla, Fouta Tampi, ngir Yàlla.
Ah, bëgg ku bëgg sonn rek.
Waaw, mais bàyyil Macky Sall mi, amulul la njariñ. Maanaam da ngay bàyyi ku la amulul njariñ nga am foo bokk, du dëgg. Su fekkente ne nit mënulu la njariñ, da ngay dem ci koo xam ne man amal na la njariñ, nga dem foofu, te nga bàyyi Ousmane Sonko, nga bàyyi ñi ngay waxal te ñoom duñ la defal dërëm. Sa yaay ngi feebar, duñ la lijjanti, mais loolu baaxul. Bàyyi loolu.
Bëgg sonn rek, ku bëgg sonn rek, Adamo.
Léegi nag bàyyil Ousmane Sonko tout tranquille. Man dinaa xool nu ma la jàppalee, dimbali la ba sa yaay tane, ndax ku feebar moom.
Du question jàppale sax, du question jàppale. Man sama taalibe, mbokku taalibe nga, mais man Ousmane Sonko, ma bàyyi ko sans départ rek ci li muy wax président.
Waaye yow lu ñaaw nga wax ko ko. Yow yaa ngi lan mooy président? Yaa ngi kaasal président te amoo ci dara.
Waaw, ba tey, mais dama ko bëgg.
Yow neexoo waxtaanal ba ci kanam.